قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وأعدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yéen a ngi ci Daaru Sunna. Kon ñu ñëw tuuti ñu waxtaan ci lii di vidéo bi nga xamante ni jaahil bu mag bi moom moo ko def, muy Ahmad Fall at Tijaani. Mbokk yi, nañ déglu kàddoom yi nga xamante ni wax na ko laataa ñu cee ñëw.
Rabbi wa Adamu bayna al maai wa tin. Xam nga dani Cheikh Tidiane yi moo di qutbul wujudi, mooy sangu mindaafoon yi, amul benn werante. Moo dox diggante nit ñi ak Yàlla, mooy axe bi, moo leen di jàppale. Wet gii moo dox sa digg ak Yàlla, wet gii moo dox sa digg ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi, faw mu jaar ci moom soog a egsi ci yow. Lu jóge ci yow bëgg a dem ci yonent bi, faw mu jaar ci moom, jaar ci yonent bi soog a egg ci Yàlla. Mooy qutbu bi, mu liggéey lépp, sallallahu waaye wallahi radiyallahu taala anhu moom la. Léegi nag gis nga loolu kañ la am, c'est-à-dire il faut ñu comprendre, gis nga yii ñuy wax ni c'est du problème mu yaram, parce que bu doon problème mu yaram, yonent bi alayhi salaatu salaam mooy yonent bi Yàlla mujj yónni ci kaw suuf. Aaxiru man ursil, moom la sama borom Yàlla mujj yónni ci kaw suuf. Waaye kaay ma wax la ko, mbir mi du problème ruux, mbir yaram, xol, problème mu ruux la, ruux. Moo tax nga dégg mu naan qutbul wujudi alladi Cheikh Tidiane mooy sangu mbindeef yi, mooy ka nga xam ni ab daa feeñal na dang wilayatahu. Loolu nga xamante ni bii ni moo di trône bi nga xam ni moom la toogee ci wilaya, nga xam ni mooy daj dëppi wilaya, ni maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee daj dëppi nubuwatu. Sëñ Haadi di ko woy ca wolofalam ba, te naan ko yonent tàllal na baaraamu diggam ak ba ci sës di wax ci sa ruu ak ruum lu kéemaane.
Mbokk yi, ñu ngi may signalé nag de, xam naa bu ñu mënee tapoter rek. Yàqkat yi daal ñoom, saa yoo bëggee laal ci seen tarix bi rek, ñu tàmbalee di la signalé. Xanaa lii moom mooy keneen wala mu nekk loo xamante ne lu oyof la, loo xamante ni nit mën na koo teggi sànni ci saasi. Loolu moom moo tax ngeen di signalé. Waaye incha Allahu taala, loo leen signalé signalé du tax dinañ leeral vidéo bi, caaxaan yi ci nekk. Mi ngoo li si jiitu moom mooy dafa tari loo xamante ni wax loo xamante ni sëriñam moo ko bind. Nee na moom sëriñam ba ñuy sàkk aadama, nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala ba muy sàkk aadama ba mu nekkee ban ak ndox, nee na moom boobu la fa teewee woon, boobu la fekkee woon. Laa xawla wala quwwata illa billah. Loolu du caaxaan, loolu amul. Yàlla subhanahu wa taala loolu bu amoon moom mu wax ñu ko.
Bu fekkoon ne moom Yàlla ba muy sàkk Aadama alayhi salaam, ca ba muy wax naan: "Yow Iblis, lan moo la teree nga sujootal li nga xamante man maa ko sàkk ci samay loxo, te tamit ak mu nekk ban ba pare nekk loo xamante ne ban bu tooy?" Bu fekkoon ne sëriñam ma nga fa woon, Yàlla dinañ ko nettali, waaye Yàlla waxuñu ko. Léegi ñun ndax dañuy sukkandiku ci waxu sëriñam rek gëm ko? Abadan. Diine demeewul noonu. Diine demeewul ne sama sëriñ moom moo wax lii rek nit ñi dañ koy gëm. Déedéet. Diine bu fekkoon loolu la rek, ku nekk day wax lu ko neex. Ni kon Yàlla du wàcce alxuraan, ni kon Yàlla yonent bi saa sam du ñëw, ni kon day bàyyi nit ñi rek, ku nekk sa sëriñ di wax, ku nekk di wax, ku nekk di wax. Kon loolu caaxaan la. Yàlla subhaanahu wa taala li ñu wax moom mooy que ne Aadama ba mu ko sàkkee, après suñu maam Xawa la sàkk. Ñoom ñooy ñaar ñi nga xamante ñoom lañ njëkk a sàkk. Suñu maam Xawa moom lañ sàkkee ci faaru maam Aadama. Loolu la texte yi wane. Kon loolu noonu caaxaan la, caaxaan la. Beneen bi mooy léegi moom su fekkee ne depuis boobu la nekkoon, mooy jamono yi bi nga xamante Yàlla si lay sàkk maam Aadama alayhi salaam, ni kon moom après dafa dee, dafa dee, après ñëwaat mujjantelu jamono. Xam nga lii mooy waxi caaxaan dëggantaan, lii mooy caaxaan dëggantaan. Te Yàlla subhaanahu wa taala ni mu wax ci li mu sàkkee Aadama mooy que ne inna masala Isa indallahi ka masali Aadama. Mu ne misaalu Isa fa Yàlla comme misaalu Aadama, xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fa yakun. Yàlla nee na moom yonente yes ba sàkkee moom boobu doon dund ba suñ jon tey jii nii, moom sëriñam. Xam nga loolu caaxaan la. Lii moo lay won ne caaxaan dëggantaan la. Yamul foofu, mu ñëwaat tamit waxaat leneen loo xamante ni caaxaan la, mooy que ne nee na sëriñam moom moo nekk intermédiaire ci diggante nit ñi ak Yàlla. Diggante nit ñi ak Yàlla, nee na sëriñam moom moo nekk intermédiaire bi. Lépp loo soxla ci Yàlla, ci sëriñam ngay jaar. Lépp lu la Yàlla nar a jox jaam bi, ci sëriñam lay jaar. Loolu tam caaxaan la. Waaw, moment bii may waxee ak yow nii, kon nit ñi nga xamante dañoo am aajo ñëpp, fan la ñuy jaar te sëriñam dee na? Kat la ngeen nit ko ñu tere ñun ñu leeral kàcc yi. Léegi dañu bëgg ñu bàyyi nit ñi ñoom ñu gëm ko, après dem deewaale ak fen yooyu noonu, au lieu que ñoom ñu toog seen jëm bopp, ñoom weddi wax ji ne seen sëriñ lii moom moo ko bind, waaye nag lii amul, wala ñoom seen jëm bopp ñoom ñu leeral ko ne lii amul, waaye duñ ko def. Dañuy partager vidéo yi, di ko aimer, di ci commentaire, di ko bége. Léegi après ngeen bañ nit ñi leeral caaxaan yooyu noonu. Loolu nu mu mën a nekkee? Beneen bi mooy que ne nee na Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu muy jox jaamam da koy jaarale ci sëriñam. Loolu kàcc la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla jox pare sama jaam ñi buñ su ma woowee. Yàlla dugalul sax diggante jaam ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan, dugalu ko. Yàlla bal dafa dégager yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko nele ne ko: wa ida saalaka ibaadi, sama jaam ñi buñ ma la laajee, sama jaam ñi buñ ma la laajee, fa inni qarib, nee leen man ku leen jege laa. Gisoo, ujibu daawata daai ida daani, damay wuyu woote aji woote su ma woowee. Kon Yàlla subhanahu wa taala lii la saxal. Kon waa ji li mu wax fii nii yëpp, alxuraan daf ko weddi, xel mu sell weddi ko. Beneen bi tamit mooy ban kenn ci nitu tarixa yi moom mooy d'accord ne lépp lu sa sëriñ nara ñaan wala lu mu nar a am ci Yàlla ci Ahmad Tidiane lay jaar wala ci sëriñu Tidiane lay jaar? Kenn du ko nangu. Ñoom seen jëm bopp en personne bi yeneen tarixa yi kenn du ko nangu. Ku nekk da ngay jàpp ne sa waay muy waaj.
Kon lii caaxaan la, caaxaan la, kenn waru koo gëm, dañ ko war a dajj ndax dafa tuumaal Yàlla, tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu.
Rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tiin.
Dégg ngeen bayit bi.
Xam nga.
Rabbi wa Aadama bayna al-maa'i wa tiin, gis nga.
Mooy qutbul wujudi, mooy nit ñi ak Yàlla. Moo leen di jàppale. Wet gii moo dox sa digg ak Yàlla, wet gii moo dox sa digg ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Doo nga jaar ci moom, jaar ci yonent bi, soog egg ci Yàlla. Ki lépp sallahi radiyallahu taala anhu moom la. Léegi nag gis nga loolu kañ la am, c'est-à-dire il faut ñu comprendre, gis nga yii ñuy wax ni c'est du problème mu yaram, parce que bu doon problème yaram, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonent bi Yàlla mujj yónni ci kaw suuf. Axiru man ursil, moom la sax mbir mi du problème ruux mbir ay yaram, problème ruux la, ruux mooy te xam ni moom mi rek tey mooy ca wal falata.
Dèjà mbokk yi, lii nii tamit caaxaan la. Mu nee na sëriñam moom mooy sangu mbindeef yi. Loolu da Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu saxal moom mooy que ne dafa ne ana sayyidi waladu aadam wala faq. Nee na moom mooy sangu mbindeef yi te waxu ko pour puukarewu. Kon lii moom moo am tegtal. Léegi est-ce que taalibe murid yi ñoom lii dinañ ci d'accord? Xam nga lii duñ ci d'accord, laayeen yi tamit duñ ci d'accord, ñeneen ak ñeneen tam ci tarixe yi duñ ci d'accord. Kon lii caaxaan la, woote woo la rek, woote woo. Xam nga tasawuf woote woo la. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Ay montagne la woon.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Lu xëy suba rek pas li commencé di ko jaay.
Waaleykum salaam.
Ku ci jaay nga tas montagne, moo tax ba léegi dafa am ñu dëkk ci ay montagne.
Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Dugg dina génn. Moo xam.
Ñu ngi sant Yàlla.
Xoolal, xoolal, oto du ko.
Na ngeen def?
Oto du daw fii. Xoolal, benn entrée la woon, benn sortie.
Loolu mooy débat bi.
Timis oto du daw.
Alhamdulilah.
Wakaam élargi ci avion teg naa assemblée muy dem di dem ba dugg.
Kon mbokk yi, loolu caaxaan la. Li mu wax ne moom mooy sangu mbindeef yi, loolu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sangu mbindeef yi. Léegi sangu mbindeef yi naka la mën a nekkee ñaar? Naka la mën a nekkee ñaar? Kon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, wala ginnaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la demee? Loolu caaxaan la. Sangu mbindeef yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi may signalé nag de, xam naa bu ñu tàppate woon rek, bu ñu tàppate woon mi ngoog. Ñu ngi signalé live bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Oui. Xaaral, mooy vidéo bi.
Rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tiin.
Lii di tegtal.
Moo di qutbul wujudi, mooy sangu mindaafoon yi, mu benn werante, moo dox diggante nit ñi ak Yàlla, mooy axe bi. Moo jàppale kii, moo dox sa digg ak ne gis nga yii ñuy wax ni c'est du problème mu yaram, parce que bu Problème yi nga xam ne ni mu di trône bi nga xam ni moom la toogee ci wilaya, nga xam ni mooy daj dëpp wilaya, ni maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee daj dëppi nubuwatu. Seen haadi di ko woy ca wolof falam ba baaraamu gëm ak ba ci ak ruux lu kéemaane.
Léegi mbokk yi, gis ngeen ko, wax na ba mu jeex, waxu fi Yàlla nee na, waxu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te pourtant nee na ci diine lay wax. Wax Yàlla nee na, mbir yoo xamante ni mbiru kumpa la, mbir yoo xamante ni mbiru kumpa la, nga ñëw naan da nga koy saxal. Lii caaxaan dëggantaan. Yàlla musal ci lii di bidaa. Bidaa moom lépp ngay mën a gëm, lu dëppoo xel, lu dëppoo wut ak xel, lu ànd ak texte, lu ànd ak texte. Bidaa moom mi ngi noonu. Moo tax vraiment suñu réew mi pour mu avancer ci diine dina jafe trop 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 trop. Li tax muy jafe moom mooy que ne nit ñi seen jëm bopp ñoom ñoo bëgg bidaa, ñoom ñoo bëgg wax joo xamante ne àndut ak benn tegtal ci ak moom. Kon ça veut dire que sëriñam depuis bi Yàlla subhanahu wa taala sàkkee maam Aadama, moom mi ngi existé, moom mi ngi dund. Kon loolu amul, xam nga loolu amul. Sëriñam yàggul te tamit jóge na fi. Beneen bi tam li mu wax ne Yàlla def na ko intermédiaire ci diggante moog mbindeef yi, loolu tam amul. Yàlla doxalul kenn ci digganteem ak mbindeef yi. Naka noonu tamit moom ci jëm boppam nee na nit ñi tamit bu fekkee dañoo am leen lu ñu soxla ci moom lañuy jaar, mu soog a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi moom dee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Léegi kon loolu nu mu mën a nekkee? Kon lii ma lay wax ne lii caaxaan la, amul kenn kenn ku ko mën a layal. Léegi nag boo waxee nag dañ naan la baatin la. Léegi Yàlla fan la ñuy waxee nañ topp baatin, nañ gëm baatin? Yàlla abadan mosuñoo wax nañu nañ topp baatin. Yàlla li mu wax nañ ko topp moom mooy sharia. Summa ja'alnaaka ala shariatin min al amri fattabi'aha. Yàlla sharia la ñu topploo, topploo ñu wax joo xamante nit daf koy wax mu nekk ay caaxaan, àndut ak tegtal si alxuraan ak sunna. Léegi après ñu topp ko ne baatin la. Abadan abadan. Beneen bi mooy dégg ko fi mu xamee ne nit ñi dañ koy weddi, mu jékki-jékki wax ne affaire mbiru ruu la, nee na mbiru ruux la. Gis nga ko, yóbbuwaat ne feneen mbiru ruux. Te ruux bu fekkee ne loolu am na, loolu caaxaan la, moom mënul xam li ci nekk ruux. Yàlla la wax bi ñuy laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ne ko wa yasalunaka ani ruux, dinañ la laaj ci mbiru ruux. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Xuli ruuxu min amri rabbi, ruux sa mbiru boroom la. Waaw, léegi nga ne mbir yi mbiru ruux la, noo ko xamee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul mbiru ruux? Li moo lay won ne ñoom fu ñu jaar rek da ngay mën a weddi seen caaxaan, da ngay mën a dajji seen caaxaan yi. Fu ñu jaar amuñu fenn fu ñuy mën a rëccee. Waaw, amul fenn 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 fu ñuy mën a rëccee. Lii woote woola rek. Xam nga tasawuf moom noonu la. Tasawuf moom pour nga am taalibe, pour nga am mbooloo, foog ngay nekk di wax yoo xamante ni di inventé, di wax loo xamante ni dara du ci dëgg. Wallahi lazim, loolu moo leen may mbooloo de. Xam nga sénégalais moom li ko nax dafa yomb, surtout ci diine, surtout ci diine. Diine moom waxal lu la neex, du ñu utiliser alxuraan, du ñu utiliser sunna. Lu ñuy wax moom mooy que ne Yàlla mën na lu nekk. Léeg-léeg sax ñu tari la aaya bi ne la inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wala ñu ne fa'aalun lima yurid, Yàlla mooy def lu ko soob. Waaw, wala wa rahmati wasi'at kulla shay, yërmande Yàlla daa yaatu ak yu demee noonu. Ay mbir yoo xam ne yu général. Te fi mu nekk nii tey moom li mu wax nii, ñoom buñ ko dugalee ci Yàlla mooy maye lu ko neex, keneen ñëw weddi ko ne Yàllaa ma may loolu noonu, duñ ko gëm de, ñoom duñ ko gëm. Kon moo lay wan ne dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan seen lépp lañ. Oustaz Mouhamed Lamine Diop defoon na benn radd bu am solo boo xamante ni mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni mooy radd ahlul bidaa.
Bu fekkee nag ñëw nañ ci raddu alal muxaalif tatbiqaatuhu, ay pratique am, maanaam delloo aji wuute gi pratique am ci lislaam.
Chaque ne ay mat sunna bàyyi nañ ci seen waar ba umpul kenn, waaye ka ca jiitu te muy royuwaay bi mooy imaamul awliya al muttaqin, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xadis bi jur sànq, ñett ñi nga xamante ni ñëwoon nañ kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam di laaj jaamu Yàllaam naka la, ñu wax leen ko ka annahum taqalluha, ñu mel dañ ko xeeb. Yonente bi alayhi salaam moo njëkk a pratiquer loolu ci dundam, ñoom ñu koy gis. Kon mu mujj nekk li nga xamante ni mooy royuwaay. Te loolu li tax mu am solo mooy loolu li ñu tuddee an naf'ul mutaaddi, maanaam njariñ loo xamante ne daf la jéggi jàll ci keneen. Te njariñ loo xam daf lay jéggi jàll ci keneen, la plupart moo gën njariñ loo xamante ne day yem ci sa bopp yow ka di gën a rëy, comme ni ko leere sànq la. Ci nit loolu dina ñëw incha Allah ci teggin yi bu ñuy wax li nga xam mooy teggin yi bokkul ci teggin yi li nga xam arad dal muxaalif mooy sa jubluwaay nekk jéebaay nit, déedéet, mais sa jubluwaay dafa war a nekk li nga xamante mooy leeral dëgg Yàlla subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci teggin yi, dinañ ci incha Allah ci tënk. Kon li ñu bëgg a wax mooy an naf'ul mutaaddi, njariñ loo xam daf lay jéggi dem ci keneen, la plupart moo gën njariñ loo xam dafa yow dong dafa yem dong ci yow. Ndax tey ñu bëri al muta'abbidu xam day woor, di julli, di def i'tikaaf, ndax kooku moo la gënal ci ki nga xam day wax ay bidda, day wax ci waa bidda. Mu ni ida qaama wa salla wa ataka fa innama huwa li nafsi. Ay bokk yu baax jóg di loolu, di leeral loolu ba ñu bëri jaaree ci, alhamdulilah. Ndax loolu moo war nekk jubluwaay. Imam Ahmad nee na waa ji bu jullee boppam, bu wooree boppam la wooral, waaye bu waxee ci waa bidaa fa innama huwa lil muslimin, hada afdal. Mu ne lii mooy li gën, ndax dafa sóoraale moom intérêt général ci intérêt personnel, intérêt général ci intérêt personnel, parce que bu wooree moom intérêt personnel, bu jullee intérêt personnel, waaye bu daa ba ñëpp xamee ci dëgg ba ñu leen topp ci loolu